Tey la coupe rek, mbir mi daal coupe rek la. Aliou Cissé ne bu dul dara sax nag di askanu Sénégal gi la war naa tax nag ban gagné kon coupe ba. Tribune yéene kaay ne mbir mi daal day neex wala safkaani maara day taali, ça passe ou ça casse, yàlla na passe. Ndaxte nag gis nga boo ci génnee ay Jeux de l'amitié 1963 yooyee, waaw, dama ne la footballu Sénégal gi la, équipe nationale bi mësta am médaille d'or laa la wax, mësuñoo am bidiw de, déedéet. Sénégal laa ni mësta gagné coupe d'Afrique laa la wax. Ndaxte ginnaaw nag final bi nga xam ne kon footballoon nañ ko ca 2002 ak génération Khalilou Fadiga, Alaaji Ousseynou Diouf ba ca Aliou Cissé mi nekk tey entraîneur, suñ diggante Cameroun la woon. Waaw, dama ne la Sénégal nag bii mooy ñaareelu final am laa lay wax nii suñ diggante ak Algérie gi la. Yéene kaa gi ne dëgg la, Kalidou Koulibaly kon du football de, waaye daal am nañu yaakaar ne gis nga Kouyaté mi yee ak Sané war nañoo mën a def na kon ak sa central ba. Le Soleil yéene kaay ne final bi day bu 7 waxtu jotee ca ngoon di 19 heures la ñu daal di am way nag ba faaw entrée dans l'histoire. Réew mi quotidien ne heure dëgg bi day jot na, lii dëgg kay. Direct Info nee na ay waay yéen gaynde yi lée wutal leen seen bopp ay way. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas ajuma day lu ñu jig la, ah wala ajuma na la jig, bu la jigee loo yootu jot ca. Kon ajuma nañu jig, ajuma laa ne kon lu jigay ndey footballu Sénégal yi la la dee. Ndaxte ajuma 7 fan ci weeru mars 1986, waaw, ca Caire, Sénégal day ca la dooroon Égypte 1-0. Ajuma 31 fan ci weeru mai ca 2002, Corée Japon, waaw, ca la Sénégal gagné woon France 1-0. Ajuma 3 fan ci weeru février 2006, Sénégal day ca la gagné woon Guinée 3-2. Ajuma 10 fan ci weeru novembre 2017, Sénégal ca la gagné woon Afrique du Sud day 2-0, qualifié ca Coupe du monde Russie ba. Kon nag ajuma yàlla na neexaa tey. Aliou Cissé ci yéen kaay ma jëmal jaa ngi ne déggoo leen ma de, bu dul dara di askanu Sénégal gi lé war naa tax ba ñu gagné nag maanaam coupe bi laaste. En tout cas gaynde Sénégal yi day, waaw, jege nañu lëf la lool la leen yëkkati woon. Dama ne kon jege nañu ko. Abdoulaye Wade ci Tribune yéen kaay ne yéen gaynde yéen laay waxal, yéen a nga jëm na kon ca final ba, te gis naa ne sax gagné ngeen ko, alhamdulillah. Abdoulaye Wade ne leen li ma leen di ñaanal yéen gaynde yi day mooy ci tàkku saanu final bi lé turu Sénégal nag ñu bind ko am mbind moo xam ne dootul dañ ba ilaa yomi din laa la wax. Ba tax na samay ñaan day mi ngi leen di gunge, ñaanuk askan wi day gunge nañu Ousmane Tanor Dieng. Le Soleil yéene kaay ne démb la woon dëj ba, waaw, ak njaal ma président Macky Sall ak waa APR day jaale nañu kon njabootu Ousmane Tanor Dieng gi lee. Réew mi quotidien ne moom président Macky Sall, waaw, daal dinay jaxal nag njabootu Ousmane Tanor Dieng 30 million. Ibrahim Boubacar Keïta, président Mali, daal di joxe 20 million. Waaye président Macky Sall day, waaw, nee na Ousmane Tanor Dieng nit la koo xam ne daawul ñaan di tàllal loxo, kenn du xam soxlaam, waaye nag waroon na maa yëgal lii ba ma jàppale ko kon ca paj ma. Waaye comme que defu ko nag ba jóge na fi, yéen njaboot gi maa ngi sàkku ci yéen hôpital bi nga xam ne kon foofu la Ousmane Tanor Dieng te doon day lam fa dépensé laa soxla, maanaam facture ya ma remboursé lépp. Sall ngaari lam tooro yéene kaa gi ne waaye Alaaji Mansour Mbaye day, waaw, leetar bi nga xam ne nag moom la ko Ousmane Tanor Dieng joxoon day daal dina koy siiwal adduna kon daal di cay jot. Nee na président Ousmane Tanor Dieng day xam le na ne président Macky Sall lépp lu mu diggee woon ak ñoom yëpp def na ko, te Macky Sall mi la ku ne xaandal la. Waaw, Tribune yéene kaay ne en tout cas génn àdduna Ousmane Tanor Dieng, waaw, daa tombé nag ak jamono joo xam ne day nguuru Sénégal gi lée ñàkk xaalis, mbir mi tar lool, ba tax sax président Macky Sall mi le lu tolloo 15 agence daal dina koy dissoudre, daal di koy tas. Waaw, te am yéene tamit daal di ay consulat ak ay bureau économique. Kon nag jamono ji nga xam ne kon réew mi daa ñàkk xaalis lool, ke jiite woon au conseil tamit borom bi daal dina koy jël di Ousmane Tanor Dieng. Waaw, Macky Sall nag war naa profité ci lii daal di tas au conseil ci boppam, kër la goo xam ne amul benn njariñ, na xoolaat ëllëgam. Yéene kaa gi ne parce que nag boo bëggee dégg dëgg, waaw, au conseil des collectivités territoriales yii politiciens yi dong la amal njariñ, amalul askanu Sénégal benn njariñ laa la wax, amalul nit ñi njariñ. Kon nag président Macky Sall kon war naa profité ci génn adduna Ousmane Tanor Dieng bi la daal di tas au conseil. Waaw, moom président Macky Sall day otom bii la, est-ce que neen la? Ubbil Direct Info, journal bi ne du neen de, parce que gis nga Ousmane Tanor Dieng, waaw, xanaa xamoon leen ne dafa amoon ay jafe-jafe ak béykat ak sàmmkat ya nekk ca ngéeñeen googe, ndax ñooñee seen 50 ci ay hectares la ñu jëloon, moo jur coow la. Dama ne béykatu séeréer yi ak sàmmkatu pël ya, waaw, doon nañu xëpp ak a dànqaafu Ousmane Tanor Dieng laa la wax. Te xam nga lan moo doy waar ci mbir mi? Kii oto président Macky Sall bi la kay tey, waaw, ma ne ci balaas ba laa la wax la Abdoulaye Wade amee woon ay problème am ya. La ilaha illallah. Yéene kaay Pape Jogoy Fay ba yemu ca, ndaxte Direct Info nee na waa lii problème technique la wala problème mystique, ay xar fa fuufa. Soxna Mariama Sy gisaane kat la ci sut sa, waaw, ne accident bi de du accident normal de, déedéet, ay mbirum mystique la, xar fa fuufa la, man gisaane kat bi maa ko wax. Te Macky Sall nag war naa xoolaat ñi nga xam ne ñoo ko wër, entourage bi ci boppam rek dañoo mystique de, saf saf lañ def. Aa ndaw si damaa wax lii, lan moo tax ba oto yi la ñuy bëri yëpp oto Macky Sall bi dong moo lakk? Looloo jar laaj. Soxna Mariama Sy ne xanaa xamoo leen ne génn àdduna Ousmane Tanor Dieng day nii laa ko gisee woon. Waxoon naa fi ne ab kilifa dana làqu, te gis nga ginnaaw demu Ousmane Tanor Dieng bi, waaw, am na beneen personnalité de benn kilifa gu mag goo xam ni dootul yàggati dara, moom it dana dee. Mardi tali, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gisaane kat bi day ci yéene kaay daaw da càmbi, waaw, ne gis nga coowal pétrole be gaz bi, ah, Alioune Sall day boo sàgganee ci kaso yi lay mujj. Maar day tali, maar day tali. Déet waay si soxna cinéma leen wax li xam ngeen jamono ji nit ñi coupe la ñu tal, coupe d'Afrique la ñu tal, waaye coowal gaz beeg pétrole bi xaajul bay jeex laa la wax. Te Alioune Sall nag na moytu nasaraan yi jéggi frontière, na ko moytu de. Laas kërug soose Jóob jon nga day weddi na lañ leen bindal démb. Agence de construction des bâtiments ak édifice public, waaw, nee nañu tribunal bi ma sulee na bindal benn kay ne leen da ngeen a yoreel Samba Thiam kii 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 lu tolloo 500 yu teges lëf ci ay millions. Soose Jóob jon, waaw, ak ñamoo àndal, ah, nee nañu la société Satar moo am ay marché ak agence bi. Satar googee nag la tribunal bi bind kay ne ko yaa yoreel ñoom Samba Thiam 510 millions 774 mille 707. Waaye ñun kay suñu agence bi lee laale wuñ ca, taxe wuñ ca ci problème bi dox ci diggante Satar ak ña ko doon liggéeyal. Abdoulaye Wade day ma nga woon Touba. Critique yéene kaay ne moom Abdoulaye Wade kay, ah, génnee waat na fa ay chantier de. Tribune yéene kaay ne ajob élection yi locales yi, waaw, Abdoulaye Wade naxarlu na ko de, ne Macky Sall nekk ca ginnaaw di mën a bëri. Dama ne la ko la ñu wax soxna Mariama Sy day gisaane ka ci source a, waaw, nee na Sénégal day mooy gagné Algérie, waaye nag danañu génnee sarax ñaari nag ay yëkk yu góor bu ñuul ko ak bu weex. Xaw ma suul gaz du ko teree xeeñ de, waaye fi mu nekk nii moom coupe la ñu talagum, coupe rek. Boo paree mën a la tëjal.